Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Allazina yaskuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Rabbana ma xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban nar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, te sàkku ci yéen ñaan. Di am mbégte lool dellusiwaat ci sunu jataay bi, waaye di yëkkati kàddu yi ñaan ak siyaar Sëriñ Tuubaa Seex Saalix, Yàlla dolli ngërëmam ak leeram ca barsàqil Muhammadiya. Di ñaanal baax Seex Muhammadul Murtada, sunu Boroom defal ko riddan wa rahmatan minallahi alfati. Te ñaan googu ñu ngi ci yéen wala bépp doomi Seexul Xaddim bu góor ak bu jigéen. Di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Sidil Muxtaar, xalifa général kullu murit, Yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp matale ko na mu ko soobe. Di ñaanal Seydina Xamsatu Mbàkke Sooybu, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Bàmba lépp mu defe ko na mu ko soobe. Te bu Yàlla nangoo sunu ñaan, fulal na ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi géej ak ndoxam taw mu jagleel ko Seydina am sa Sooybu. Di ñaanal kilifa diini yépp, kilifa aada yépp, di ñaan Yàlla defal nu ak njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla toppaloonu ko ak i saxaabaam, Yàlla jéggal nu sunu bàkkaar yi, te Yàlla xiir nu ci boppam te jàppandil nu aw yoonam, te Yàlla defal nu, may nu jàmmi àdduna ak àllaaxira, te Yàlla defal nu ak njub. Ñi tëdd ci hôpital yi tamit, Yàlla fëgg seen bopp te wéral leen. Ñi nga xam ne dañoo yor feebar di ko sooxaleet, Yàlla jégg, Yàlla sifaayit leen seen feebar. Ñi nga xam ne dañoo yor feebar te yëgagun ko sax di ko doxaale, te yëgagun ne feebar bi dugg na ci ñoom, yal na ko Yàlla saafara. Di siyaare baax soxna gàdd bu sa, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér. Di ñaanal njabootu soxna moom yi yëpp, di siyaare baax njabootu soxna Mbeen Ngaabu gi, Yàlla sàmm leen te wéral leen. Di ci jiital sëriñ Muhammadu Lo Ngaabu ak soo aji soxna, di siyaare bu baax soxna maa amiloo, di ñaanal soxna Bintu Lo, Yàlla tabbal ko ci àjjana yi gën a kawe te Yàlla wanale ko soxna Mbeen. Soxna Mbeen jàpp ci loxoom yët sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jàpp ci loxoom yët Rasulullaahi, Rasulullaahi dëjal na ko fa mu tëj Faatu bintu Rasul. Di siyaare bu baax sëriñ Abo Mbàkke moom soxna May Kubra, soxna May moom sëriñ Abdu Xaadir, ñu ngi ko siyaare. Di ñaanal sëriñ Mahamadan Mbàkke Ibnu Sëriñ Abdu Lahat, Yàlla sàmm ko te wéral ko, te Yàlla wéral aw yaramam, guddal fanam te may ko ngërëmal sëñ Bàmba. Mbokk yi, tey ñu dikk ci tomb bi, fas yéene waxtaane lu jëm ci dëggu. Li tax ñu koy waxtaane nag, gis nañ ne, seetlu nañ ne ñàkk wax dëgg dafa mel ni daf fee bëgg sax, mënu ko sax, waaye dafa mel ni daf fee bëgg jële wax dëgg. Te loolu bu demee ba jamono loolu ñiy wax dëgg di lim bu ndaw a ndaw, te Yàlla indee nu fi ci dëgg. Xam ngeen ne saar woowu ñu tari léegi, wal asri inna linsaana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Yàlla dafa wax ne ñuy dénkante dëgg. Xam ngeen ne saar woowu, saaba yi saa bu nu masaan toog bay tàqalikoo danañ dénkante saar woowu. Loolu nag bu nu àggee ba jamono ñu xam ne dëgg dafa mel ni dafa tumuranke, dafa mel ni dafa réer sax la ñuy wax. Foo xool dëgg rek daanaka dafa mel ni tuuti rek ngay gis mu fay xuy xuy, mel ni dëgg dafa réer, mel ni dëgg dafa mësul woon a am, wala dafa boo gisee Yàlla yebal yonente yi, yonente yi dem boroom xam-xam yi, loolu lépp Yàlla dëggam gi la bañ mu réer, te mënta réer sax, waaye waxtu bu nekk mu seet ku ko yeesalaatal dëggam gi wala ku ko toppatool dëggam gi. Dëgg googu nag ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon wax ne man de li ma Yàlla yebal ak yonent yi dafa mel ni yonent yi dañoo dikk tabax benn tabax ba mu des benn lu toll ni ci benn birig. Bi ma dëkkee ma mëdd birig boobu, ma dikk mottali birig boobu moo ma indi woon, mooy mottali dëgg ak Yàlla gi. Te bu xasee ba mottali ko ci yonent bi, geneen dëgg du ñëwaat. Moo tax yonent bi dëgg, xam ngeen ne dina tàmbale ci tuuti dem ba ci kaw. Am ñàkk wax dëgg yoo xamante ni mën nañ koo jàppe dëgg. Xam ngeen ne wax nga dëgg, am na ñoo xamante ni dëgg da leen di jóge ci benn côté ak beneen boo xamante ni dana nangu dëgg waaye duñ ci dox.
Danañ xam dëgg waaye duñ dox ci dëgg, danañ gis dëgg waaye duñ ko leeral. Dañuy bàyyi noonu rek dëgg gi, bu waree fitti jëm kawit ñu boole ko naj ko. Ñooñ nag ñoo mooy li nga xam ne xatamallaahu ala xulloobihim, Yàlla dafa muur seen xol, sakk seeni nopp, nanguwunoo dégg dëgg sax. Am na ci nit ñi ñoo xamante ni nanguwunoo dégg dëgg, boo waxee dëgg sax ñu mere la ci, te fekk ne Yàlla moom dëgg rek la bëgg ku koy waxal. Leneen loo dégg ñu koy wax rek xamal ne du dëgg. Loo dégg rek dëgg moom, di nga dégg sa wolof yi naa dëgg neexul, te dëgg rek moo neex. Dëgg mooy tax boo ci xasee ba nekk mbedd mii, boo ko jubloo doo ko wàcc mukk, doo dox mukk di tegg ci jataay, doo dox mukk di bañ a jaar mbedd sàngam, doo dox mukk di bañ a taseeg diw sàngam. Loolu ñàkk dëgg dong mooy def loolu, mooy tax mbedd mu nekk moo dugg ne ah nan teggi wala nan jaar mbedd mi. Waaye boo dee dox ci dëgg fu nekk mën nga koo dox, bayaal bu leer ak bu lëndëm ak mbedd mu sew ak mbedd mu xat ak mbooloo mu bare ak mbooloo mu tuuti ñoo yem, fu nekk da nga fa mën a jëm bu fekkee yaa nga dox ci dëgg. Boo gisee nan teggi nii rek, wolof yi ni ko wax diw nan teggi wala nan jaar ni, ñàkk a dox ci dëgg rek. Dëgg nag suñ borom moo ko suufeel, tàmbale ko ci suufe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na badaxaa diina xariban wa sayaxoodu xariban fa tuubaa lil xuraba. Nee na diine mi ngi tàmbalee ci tumuranke waaye dina dem ba delluwaat ci tumuranke. Waaye way tumuranke yi ñooy way texe yi. Way texe yi mooy ñan? Mooy ñi tax ci dëgg. Ñi nga xam ne am na nit ñoo xamante ni xam nañ leen ci dëgg ba kenn du jëmale lu du dëgg ci ñoom. Yàlla yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indil ko dëgg, tasaareel ko ko fépp ba ñépp jot ci. Wa maa yantiqu anil hawaa la wax, nee na yonent bi du waxe bakkanam mukk, te lu baax ci kilifa, kilifa gu dul waxe bakkanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxe bakkanam. Maa ngi wax ne kilifa ñi koy jege sax dañoo war a dëggu, waxuma la moom, waaye ñiy jege kilifa gi sax dañoo war a dëggu. Ndax xam ngeen ne kilifa mënul lu xew, mënul lépp mu information yépp mu am ko, ay nit ñoo koy jox ay information. Kon ñi koy jox information yooyu war naa doon nit ñu dëggu, ñu tànn leen ci dëggu. Ndax ku nekk xam na ne te loolu day am bu dee kilifa diine, kilifa aada, ñi koy jege nan doon nit ñu dëggu, ñoo xamante ni ñu dëggu leen xam. Nga xam ne tey suñ jamono ji bu dul woon sunna, boo nit ki tënkuwut ci sunna mën naa dem ba du xam dëgg, dëgg réer ko, ndax fa mu ko foogeewut mën na faa jóge. Ñàkk wax dëgg, te bu jëkk leen xamoon ci ñàkk wax dëgg ñu doye di ñoo xamante ni xañ na de doye di ci waxu moo askan wala ci juddu wala nu ñuy kiyee wala ñiy wax naa yax bu rëy wala nangam. Waaye léegi ñàkk wax dëgg côté bu nekk lay génne, côté bu nekk mën na faa fële, côté bu nekk rek mën na faa génne. Moo tax dëggu mooy li nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama sunna si dina dem ba danoon ko summi di ko wékk comme ni ñuy wékk ay yére ci portemanteau. Maanaam dem ba summi sunna, summi dëgg ak yonent bi di ko wékk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na loolu, xamoon na ni dina dem ba dëgg réer. Boo gisee mu jaddit yeeg ñiy dikk di ko yeesalaat ak yooyu, Sëñ Tuubaa di ci wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul xaraaw inni Ahmad. Yeesalaat moo tax dëgg, yonent bi xamoon na ne dina dem ba dëggam gi nit ñi di ko réeral, waaye xamoon na ne tamit dina am ñu jóg di ko yeesalaatal dëggam googu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ballixoo anni walaw aaya, jóg leen jotal sama dëgg gi, donte benn aaya la rek, bu fekkee benn boobu rek nga xamoon te yem ci doy na sëkk, jotalal nga yonent bi dëggam nga. Waaye bu kenn yokk dëgg yonent bi, dëggu yonent bi kenn du ko yokk, kenn du ko wàññi. Boo gisee saaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni waxal nga ma loo xam ne waxuma ko, sa gétt ma nga ca digg sawara di bandaal. Boo gisee saaba yi, xam ngeen ne li ëpp ci hadiis yi du ngeen dégg ñu ne ci Seydina Abubakar lan ko solo wala Seydina Omar wala ay Seydina Ousmane ak ñooñu, te ñoom ku jege yonent bi ñoo la ko gën a jege. Liñ ci doon moytu waxal yonent bi lu mu waxul, moo tax daanaka duñ ëpp loolu. Moo tax daanaka doo dégg li ñuy solo yu néew a néew la, te sàmmonte woon ak loolu yonent bi ne ku ma waxal lu dul dëgg sa gitt nga sawara. Te ñàkk wax dëgg li muy waral mooy ak foo ko mën a waxe rek lim lay wural mooy dem sawara.
Nit ki nag dina sóob ci géeju ñàkk a wax dëgg ba lab ci ba doot ci mën a génn, dina ci bëgg génn waaye doot ci mën a génn. Li koy waral mooy di waxante dëgg, di wax, di ñàkk wax dëgg ndànk-ndànk, di ko ñàkk wax, di ko ñàkk wax ba far mu doon koo xamante ni ku dëgguwul la. Te sallallahu alayhi wasallam nee na nit dina sax ci di wax dëgg, di wax, di wax, di dëggal, di dëggal ba mujj doon ab dëggalkat. Waaye nit dina sax ci di wax lu dul dëgg, di wax ci lu dul dëgg ba mujj mu doon ak ku dul dëggal. Kon nit ki lu nekk rek daf cay entraîné wu di ko jàng ndànk ndànk, di ko jàng ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ne lislaam dafa tàmbale woon ci néew doole, waaye lépp dëgg la. Néew doole ak mën naa doon dëgg, am doole mën naa doon dëgg, lu ci nekk mën naa doon dëgg, waaye doole dëgg fi ñu koy xàmmee rek mooy mu nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ne alxuraan dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon, bàyyi naa leen ñaari waare, waare gu jëkk gi, wala bàyyi naa leen ñaari dëgg, mën nañ koo firee noonu, mooy dee ak alxuraan. Mu ne bàyyi naa leen ñaari dëgg, mooy dëgg gi wax ak dëgg gi noppi. Dee ku nekk xam ne ne dëgg la, ma nga ne cell noppi. Jàng alxuraan ku nekk xam ne ne dëgg la. Di nga gis sax ci sunu wolof yi di wax ne, di misaal nit ku faatu naa diw ma nga ca dëgg de, maa ngi ci fen wala maa ngi ci neen. Loolu xam ngeen ne du wax ju jub. Nit ki ma nga ca dëgg, dëgg la, ma nga ca dëgg, waaye yow nekkoo ci neen. Fi nga nekkee dëgg la war a doon. Nit nu muy nekkee ca dëgg, yow nga nekk, nga xam ne moom ma nga ca dëgg, yow nga nekk ci lu dul dëgg di ci dox. Te yow Yàlla may la nga mën a dox ab jéego, mën a randal, mën a puus, mën a toppale. Kon nekkal ci dëgg. Bu koy nekkee ci dëgg, moom mu nekk ci dëgg sax moo la war a xamal ne nekk ci dëgg rek a wóor. Waaye da ngay gis ko wax na diwa nga ci dëgg, maa ngi ci neen. Ñàkk wax dëgg mën naa am fu ko sunna wala foo xam ne lislaam sax jéggale na fa, baal na fa. Ci ay béréb yu ndaw rek la, loo xam ne lislaam moom lu nekk lam cay natt mooy avantage am, ab avantage am, ndax dëgg gi mu woote bëggul dara màbb ko ci lu dul dëgg. Xam ngeen ni saaba yi, gis ngeen ci ñun tudd alxaqu ma Omar, lu ko waral ak Omar ku nekk xam ne nitu dëgg la woon, fu ko dëgg mën a jóge. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la woon koo xamante ni lim tabax lépp ci dëgg la ko tabax, lim tabax lépp ci dëgg la ko tabax, ba ci boroom xam-xam yi ko wuutoog yépp, yi ko doon yépp ci dëgg la. Wax na ne dëgg yi nga xam ne ak fen yi nga xam ne dinañ ko jéggale, ñu baal ma, yi nga xam ne dinañ ko jéggale mooy yéefar boo gisoon muy dàq benn jullit, jullit bi daw làqut, mu dikk ne la diw sàngam gisoo ko mu jaar nii, nga gis ko mu yor fittam mu jaaseem, bu boobaa man nga ko wax ne ko déedéet jaaru fi de. Wala nga ne ko yii kooko di jàll na bu yàgg yàgg, kooko war naa àgg dëkk sàngam de xanaa moom fi jaareek léegi, te fekk waa ji mi ngi làqatu ci sa wet, loolu dinañ la ko baal. Wala nga fekk ay yéefar yu toog di préparer, di xool, di bëgg a dal ci kaw ay jullit yu nekk ci xur sàngam, ñu bëgg a dal fekk leen fa, nga jóge fi jullit yi jóge dikk, ba ñu taseeg yow dikk, ñu ne la yow xanaa gisoo jullit yi sàngam yi nekk béréb sàngam, gis nga romb nga leenam? Nga ne waa romb naa leen de, ña nga doon mbooloo mu bare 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 moo xam ne xam naa ne di bu leen dikk, bu leen jotee dinañ leen rey, te fekk ne kenn nga fa gis wala ñaar wala ñu néew. Loolu lislaam may na la ko. Wala fi sax ne wax fen wuy defar moo gën wuy yàq, ñoom dinañ koy misaal ci noonu sax. Dëggit dañu bëgg nit ki mu équilibre ci loo xam ne dëgg bu dalee ci kaw mu nangu ko, bu dalee ci mbokkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne seen xarit, seen mbokk bu tooñee na ngeen ko faral, buñ ko tooñee nañ ko faral. Ñu ne ko ah yaa Rasulullah, xam nañ de sunu mbokk bu tooñee, buñ ko tooñee nañ koy faral, waaye bu tooñee nañ koy farale. Mu ne bu tooñee da ngeen koy ànd ak moom jàppale ko, buñ ko tooñee. Bu tooñee moom da ngeen koy wax ne ko saawaay yow kat yaa juum, lii nga ko def waa ji kat yaa ko tooñ, yaa nekkut ci dëgg. Bu boobaa jàppale nañ ko. Nit ñoo xamante ni nga xam ne ak loo doon doon kilifa, sa doom bu dëgg jotee ci moom mu war la ko wax, mu wax la dëgg sax nangul dëgg.
Xam ne sa doom ji moomu dëgg gi, waaye dëggug Yàlla la jël teg ko ci sa kaw. Te dëggug Yàlla nit mënta rëy wala màgg màgg ba dëggug Yàlla gi mu xeeb ko, wala nit wala mu ne dëggug Yàlla gi dafa jóge ci xale, wala mu ne dëggug Yàlla gi dafa jóge ci yéefar, wala dëggug Yàlla gi dafa jóge. Dëgg fu mu la dikkee rek xamal ne Yàlla moom moom dëgg ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al hikmatu daalatul mu'mini, nee na jullit fu mu fekk hikma rek na ko jël, moo ko moom, da koo réeroon. Mooy dëgg foo la foo ko fekk rek jël ko, dalaa réeroon jël ko. Te nit ki lin hikma mënul gën a foor dëgg, mooy hikma mooy dëgg sax, mooy dëgg. Kon boo ko fekkee ci chrétien, fekk ko ci keneen ak foo ko mën a fekk jël ko. Bu la ko jigéen joxee jël ko, bu la jigéen waxee dëgg nangul dëgg gi, xam ne du dëgg gi waaye dëgg gi Yàlla moo ko moom. Am na ñoo xam te ne dëgg dañuy bëgg mu jóge leen fenn, waaye bu leen jógee béréb sàngam lu mu doon dëgg-dëgg duñ ko jéem a reconnaître. Fekk ne yaa ngi def musiba. Waa ji jàllale message bi ak jàllale baleex ba rek moom moo ci responsable, waaye dëgg gi Yàlla moo ko moom. Yonent bi salaa salaam daana wax ne ñaar bu nu xuloo ba ñëw ci man dikk di ma leen na leen di àtte, man bu wax yu dikkut nit rek laa. Bu boobaa damay seet ki ci gën a jub aw làmmiñ, gën cee jub am xel, gën cee mën a lay, bu boobaa moom laay jox dëgg gi. Waaye ku ma jox dëgg gi te moomoo ko, na nga xam ne xaaju sawara laa jël yan la ko ci sa bopp, ngay cukk cukk si ak moom. Kon dëgg fu mu mën a jóge rek na ko noonu. Yenn saa yi mu ne ah dëgg la sax, wax na dëgg, waaye man xam nga nag moom it comme ni mu mel rek looloo tax ma bañ, looloo tax man xam naa ne dëgg la sax, waaye looloo tax ma bañ. Bu ñu demee ba nit xam ne lii dëgg la, mu ne xam naa ne lii dëgg la waaye lii tax ma bañ, wala ki ma ko wax moo tax ma bañ, wala fi mu ma jóge, wala man du sama kilifa sax moo tax. Te dëgg moom Yàllaa ko moom. Yonante yi sax ñu ngi leen taggee, am na ci ñoo xam ne ci dëgg lañ leen tagge, nit ñu mën a dëggal lan. Wax na ñoom du nëbb dëgg. Yonante bi, yonante yi suñu borom wax na al itmaanu, ñoom du nëbb dëgg, ñoom fu dëgg dikkee rek ñu leeral ko. Addis yi di dikk sax ñu koy jëriñoo sax, ñi koy soloo ak ñi ko foboo dem nan ba kun xam ne nit koo xamante ni mas ngaa wax benn baat bu dul dëgg ñu xam ko ci yow, addis boobu yeneen addis junni addis yoo mën a indi duñ ko jël, ndax dañuy jàpp ne rek ñàkk wax dëgg gi la xame la woon. Te bu fekkoon benn yoon nga ko mas a def ci sa dund ñàkk wax dëgg ñu xam ko ci yow, sa addis loo indi woon junni addis tamit duñ ko jël, ndax dañuy wax ne lam waxoon rek. Moo tax addis yi ñu gas ñi ko fi indi nit ñu dëggu lan ñoo xam ne duñ wax lu leen leerul. Moo tax kuy doyadil addis rek wala nga koy wax dara dangaa xamul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak maqaamaam ak darajaam ni mu toll ak li mu wax ne nangam ak ñi ko gëstu ba indi ko ba tey ñu mën koo jariñoo. Ku julli ku nekk ci addis nga jullee, ku takk ab sëy ci addis nga ko takkee, ku dem Màkka ci addis nga ko takkee. Ni nga gëmee yooyu nag xam ne dañ la koo jàngal nga gëm ko, amoo ci critique ak yooyu nat atak ak nangam, te critique woo ne ci addis wala nangam wala ñi ko indi, kon bul critique. Ginnaaw gëm nga lee lislaam amul jàpp lii bàyyi lii. Lislaam da ngay jàpp lépp wala nga bàyyi lépp. Waaye jàpp naa lii ndax aw nit sàngam ma ko wax wala aw xeet sàngam ñoo ma ko wax wala ñi ma ko wax nangam, loolu du lislaam. Lislaam da ngay jàpp lépp wala nga bàyyi lépp. Dëggu nag dafa baax ci nit, ci ñëpp la baax, waaye rawatina waxoon naa ko léegi ñiy wër kilifa yi, ñu kilifa ak aadama yi kilifa bari na histoire ak coow yi am yu bari yoo xamante ni kilifa yi xamuñu ni mu demee, te ñi leen koy wax waxuñu leen dëgg gi. Moo tax dëgg saa bu ñu demee ba sàggane ko ci réew, buñ ko sàgganee ci lislaam sax amatul dara ci lislaam. Waxuma la lislaam, waaye buñ ko sàggatee ci société boo xamante ni sax tënkuwuñu ci dëgg sax, maanaam société bi sax buñ organisé wu, bu fekkoon ne dëgg ci lislaam dong lay walaabal, maanaam société bu nekk war nga koo soxla, ndax boo ko soxlawul sa dara du dox. Ndax masala tey boo ne woon marchandise sàngam dina ñëw heure sàngam fii, nit ñi bàyyi ko ci côté bu nekk ñëw di commerçant yi ngir war koo jaayiwaat, nga dikk marchandise ma ñëwut, nga ne waat dina ñëw ginnaaw suba, ginnaaw suba googu ñëwut, nit ñiy paas di dem ak a dikk, loolu lan nga yàq ci société bi, yàq nga développement bi am. Ñàkk wax dëgg tamit day yàq jikko, te am na ñoo xam ci la ñuy dox.
Ñàkk wax dëgg ci la ñuy dox. Am na ñoo xam ne dañ ci dem ba chronique ba nga xam ne dëgg mënatul la, fukki baat ñun la wax dañuy wax saxu dëgg goo xamante ni amuñu benn intérêt buñ ciy carte, waaye ñàkk wax dëgg gi ñàkk a tàmm tax na ba léegi luñ doon wax, buñ la doon wax dëgg sax faaw lu dul dëgg dugg ca. Buñ bëggoon a dikk wax la dëgg rek, indil la dëgg nii, faaw lu dul dëgg dina ci dugg. Te li ko waral mooy tàggatu ci ñàkk wax dëgg, tàggatu ci ba mokkal ko. Nit dina tàggatu ci wax dëgg, wax dëgg ba lu muy wax sax lënt sax Yàlla leeral ko ko, wan ko dëgg, te fekk na daf cee tàggatu rek. Moo tax yonent bi ne dee leen tàggatu ci wax dëgg. Nit dina tàggatu ci wax dëgg ba lu mu waxati dëgg la, waaye nit dina tàggatu ci ñàkk wax dëgg ba lu mu wax noonu la. Am na ñoo xam dañ ciy tàggatu, da ngay gis ak ñennat ci nit ñoo xam daanaka ku la ci wax. Ba tax na nit dafa ñeme responsabilité di xam dëgg di ci kii. Saaba yi kenn du leen dab ci dëgg, ci maandu. Seyna Abubakar, lu tax ñu tudde ko Seyna Abubakar Siddiq? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu reñaanee, yéefar yi dikk ci Seyna woo ci yonente bi, ci Seyna Abubakar, ne ko sa waaja nag waxate na tey lu doy waar, nee na da reñaan na ci guddi gi, ndax gëm nga ko Seyna Abubakar? Mu ne leen waaw, gëm naa ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di toog fii ne ma Jibril nee na nangam, nee na nangam, ma gëm ko. Mu ne ma dem naa béréb sàngam, ñëwaat naa, duma ko gëm, bañ a gëm. Te dëgg nga wéet ci ak nga wéttali ci ñooyam, wéet ak wéttalikoo ci ñooyam ci dëgg. Yàlla rek moom jara àndal. Te dëgg kenn du ci wéet. Di nga ci wéet bi maanaam wi ci nii, waaye wéet ci sab xol du am. Yàlla bu xasee roof dëgg ci yow rek, wéetal yépp am nga ko, dootoo ragalati dara, dootoo. Te boo amee dëgg mooy boo amee dëgg dootoo ragal dara. Boo gisee ñàkk a nekk ci dëgg, nga gis diw di dem ba ci ak mu ne mbedd sàngam nan ko teggi, wala béréb sàngam du ma fa dem, wala nangam ak nangam, wala muy dox ba ci yàgg mu teggi, wala mu ne koñ boobu du ma fa jaar. Li ko waral mooy ñàkk a nekk ci dëgg. Waaye bu nekkee ci dëgg, yooyu yépp dootu ci kiyati, dootu garaawate ci moom. Li wolof yi wax naa del dox ci dëgg, xale yi sax ñoo koy wax, waaye del dox ci dëgg. Booy dox ci dëgg doo dox ba ci yàgg nga tourné, waaye ñàkk a dox ci dëgg mooy tax foo jëm ba ci yàgg nga nekk. Te dem na nag ba ràññee ko fi ñu toll ci nit ci ban maanaaw yombatul, ndax nit ki am xam-xam dinay dox ci lu dul dëgg. Nit ki jaahila ba ñëpp xam ne jaahila dina dox ci dëgg moom. Kon dëgg nekkul ci fami sàngam, nekkul ci xam-xam, nekkul ci ñàkk xam. Yàlla daal mooy def nit ki mu laabal ko ak kooku entraîné wu ci, ñu yar ko ci, tàggat ko ci ba mu doon nit ku dëgg. Ñi koy def nag am na ci ñoo xam ay intérêt, ay alal, alalu àdduna yi tax nan dootuñu wax dëgg. Yenn saa nga gis koo xamante ni alalam ak lam am lépp, boo ko kon boo seetoon lépp da nga xam ne li mu am amu ko ci dëgg, ci politique, ci ñàkk a dox ci dëgg la. Te loolu lépp dana la ko laaj. Dërëm bi nga am ni mu duggee ci yow dëgg la wala du dëgg, dina la ko laaj. Ni mu génne ci yow dëgg la wala du dëgg, dina la ko laaj. Saw kàddu yi nga doon wax, kàddu yi nga doon wax dëgg la wala du dëgg, danañ toog laaj la ko. Lu tax nga wax kàddu sàngam te xam nga ne du dëgg? Lu tax nga dugg ci kàddu sàngam? Lu tax nga lekk nangam te du dëgg, lekkoo ko ci dëgg? Li ngay lekk sa war nga xam ne ci dëgg la jóge, mooy saw ñaq. Aw ñaq dara gënu koo doon dëgg. Leneen deret dëgg la, waaye aw ñaq dëgg la. Deret dëgg la, waaye ñaq dëgg la. Te ñaq gën a doon dëgg. Am na ñoo xamante ni xalaatuñ ci sax dox ci dëgg. Li ñuy dox lépp ci ay kii lay doon. Ñu dem ba nit ki xamatuñ ci yenn béréb la ñuy mën a considérer. Bu fekkee ne nit ki àgg nañ ci jamono, boo déggee ci politicien mu wax, ñu ne la ah loolu waxee politicien la, lu dul dëgg. Ñu àgg ba pour journaliste, ñu ah loolu de waxi journaliste la, wala ñu ne la ah loolu de rajo bi rek la, waxi rajo la rek. Bu ñu demee ba dëgg kenn mënatu koo jeexee ci benn côté, wala déet, ci benn côté buñ ko mën a natt ci nattuwaay, te dëgg dañ ko am ay nattuwaayam yu muy nattuwaay. Mooy nit ki nan ko xam ci ragal Yàlla, nan ko xam ci xam, xàmmee dëgg ak lu dul dëgg, nan ko ci xam. Ndax am na ñoo xam xàmmee wuñu dëgg ak lu dul dëgg, ndax li nuru dëgg te du dëgg dafa bari.
Loolu nag xàmmee gi dina tax yow nga mën a xam dëgg, ndax intérêt yi ñëw nga jàpp ne dëgg la te fekk ne du dëgg. Seydina Omar bokk na ci li tax nit ñi xam dëggoom. Fu dëgg mas a ñëw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu wax yu mësaana am ba Omar ñu toog, yonente bi da daan wax na ko bu fekkee ne de Yàlla moo la ko digal defal noonu, bu fekkee Yàlla digalu la ko nag am naa xalaat nii ak nii. La Seydina Omar wax mu dëgg. Yonente bi daana àgg ci ne Seydina Omar bu fekkoon sama xeet wi yonente dina amaat ginnaaw ma ne Omar la, ndax ci dëggu ak xereñ ak ñaw. Dëggu woon na ba seytaane mi di yàqal nit ñi sax daawu ko yàqal. Wax na ne Seydina Omar mbedd mu mës a dugg seytaane daw, te li ko mayoon mooy dëggu gum dëggu woon ba seytaane ragal. Boo gisee am ñoo xam seytaane di leen jax-jaxal ak ñàkk dëggu, seytaane di leen a yàpp. Seytaane dina am ñu mu yàpp ñoo xam da leen a yàpp di leen jax-jaxal. Kon dëgg nit ki daf cee war a tënku. Mooy li ma doon wax, am na ñoo xamante ni xanaa xamoon ne ñàkk wax dëgg bokk na ci ngay ñuulal sa karaw. Nit ku doon mag di bijaaw bëgg ab seet di ñuulal sa karaw ngir bëgg ñu teg la xale, loolu ñàkk dëggu la te lu araam la. Am na ñu koy def ñoo xam dañuy ñuulal seen karaw. Fallou Galas si la mi nekk fii dinaa ko gis muy ñuulal, xaw ma nag moom dafa bëggam seetam te ñuulal karaw, waaye dina ko yenn saay mu ñuulal ko daal, yenn saay ma gis mu ñuulal ko. Léegi li ma doon wax ci wax dëgg yoo xamante ni lislaam rek moo mën a àtte dëgg, moo mën a leeral dëgg. Ñiy àtte ci ñu dul dëgg tan xam ne Yàlla dina àttewaat yooyu. Ay lay tamit fexe ba jël sa défense, nit di la layal te la muy lay du dëgg. Loolu it na nga xam ne buñ la joxee dëgg gi te moomoo ko, Yàlla dina ko nanguwaat. Yonente bi nee na woon ku dikk ci yéen ku dàq lay rek dinaa ko jël. Dafa mel ni suñu laykat yu bees yi la ci jublu woon xanaa, wala ak ñi nga xam dañuy layal nit. Defewu ko woon noonu ak nangam, nan xam ne Yàlla yooyu àtte yooyu yëpp dina ko àttewaat. Te ku ci amoon dëgg ñu xañ la ko, Yàlla dina la ko joxaat. Yàlla mi moom dëgg te xam dëgg, xam ki ko moom, ëllëg si biir dëgg goo mën a ñàkk Yàlla dina xëy joxaat la dëgg googu. Moo tax del wéttalikoo Yàlla rek, Yàlla mi moom dëgg dee ko wéttalikoo, te di wéttalikoo yonentem bi mu yónni woon topp ci sunnaam. Sëñ Tuubaa bu masaan di jàngale addis, dégg naa day wax ne ki nga xam ne dëgg duma jóge fenn fuutu ci moom nee na nangam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. Nee na bu daan jàngale addis noonu la wax, ki nga xam ne dëgg duma jóge fenn fudut ci moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dëggam rek moo wóor, te ni mu tënkee dëgg rek noonu moo kii, ndax xel du mënta xalaat dëgg ni xel xamul dëgg, waaye Yàlla moo xam dëgg ak diine lislaam. Seydina Abubakar nee na inna diine naa mabniyun ala naqli ala munasabatil aqli. Nee na diine kenn du ko tabax ci xel, xel ni xel mën na laa jubal nangam te fekk ne jubul. Masala xale bu jigéen bi nga xam ne dañ koo tooñ, tooñ gi li ma ci jublu mooy xañ na ëmbal la ci baat bi mu leer, kin ëmbal ku jigéen ki wala ku góor gi war a dikk ne maa ëmbal diw sàngam, ñu ne ko déedéet yow ëmbaloo. Boo gisee lislaam du nanguwut doom yooyu wala nanguwu ci sori, lënt mi ci nekk ñàkk a leer gi ci dëgg moo tax lislaam du ci. Waa ji tey bu fekkoon dañ ne ko yaa def nangam, mu ne déedéet ma defuma ko. Ñu ne ko yaa def nangam diw sàngam mi yaa ko def nangam, mu ne defuma ko. Ñu ne ah lekk pour am ci lu leer nan wooyi kële kële mu ko def kay, kooku kay bu dikkee dina ci leer. Yow ku la def lii nga yor, nga ne ko waa ji moo ma ko def. Ñu ne ah kon kay léegi leer na, kii kay kim ne moo ko def moo ko def. Lislaam ne leen déet, tey leen ne ko ku la ko def, mu ne ko waa ji moo ma ko def. Ñu daan ne kon leer na, mu ne déedéet leerut, ndax waa ji ko ko def ndax bi mu fi jógee keneen defaat na ko. Wala mu ne waa ji moom ndaw si nga xam ne Yàlla moo ko aaye woon lii ne bu ko def, moom mu ragalut Yàlla ba dikk di def lii, ndax mën na noo sukkandikuwaat ci waxam. Ku ragalut Yàlla ba tooñ ko tooñ gii, ndax sa li ngay waxaat muy ak dëgg, ndax dinañ ci mën a baasewu? Ñu ne ah wax nañ dëgg na, kon doon ci baasewu daal, kii daal moo jur doom, waaye kii mu ne moo ko jur moom juru ko moom.
Kon lislaam moo mën a àtte dëgg, moo mën a leeral dëgg ak lu dul dëgg. Te dëgg lu mu tuut tuut rek suñ boroom daf koy fittil. Te dëgg wolof yeey waxe noonu, waaye baatu dëgg tuutiwul. Dëgg ëllëg yomal xiyaam bu ñuy peese jëf yi yépp, dëgg xajul ci balaas. Dañuy wax ne turu suñu borom yépp al xaqu xaq, nee na tur woowu tur la woo xamante ni balance mënu koo diisal. Nee na benn balance mënu koo teg dëgg, baatu dëgg luñ ko te booteel rek mu wat lool. Gis nga li ñuy wax ne dëgg ak neen. Te jumab dëgg mooy yéenéer di yéenéer ba ci yàgg mu mujj doon ab jum buy tàkk, ñépp di ko séenandoo. Te Yàlla noonu la wutalee inda diine indallaahil islaam. Ana diine, diine daal ci Yàlla mooy diine lislaam, mooy Yàlla. Te diine dafa amoon ak tuutiwaay, dafa tuuti woon. Saxaba yi bi ñuy xare Badar ñaata la woon? 313 ak junneeg lu teg. Ñu duma leen ba ñuy yuuxu di jooy. Lan nekk ci dëgg rek moo tax, dëgg rek a leen moo tax ñu gañee xeex boobu. Waaye lu dul dëgg mënu war a mënal loolu dara. Ab junni ak lu dul junni, junni ak lu matu lu manqué lu bari, dëgg doo nga leen mën a dàq, waaye lu dul dëgg mënaloo leen dara. Kon dëgg nañ ci tënku te xam ne dëgg mooy lépp, lu dul dëgg rek ak neen la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci dëgg lanu tànk, ci dëgg lanu awloo, lu dul dëgg rek saa koo gis muy tuddoo sëñ bi te nekkul ci dëgg rek, xamal ne moom sëñ bi génn na ci moom, moom moo jàpp sëñ bi waaye sëñ bi jàpp. Sëñ bi moom ci dëgg lanu tënk, ci lanu yeew, ci wërmbalub dëgg ci lanu soññ. Ba muy wax doomam yu baax sëñ Fàllu di ko wax jox ma xaamus bi, mu jox ko xaamus, mu ne ko seetal ma ci baatub udan. Leen sëñ Fàllu seet ko ne ko mi ngi nii, mu ne ko udan, mu ne ko waaw, mu ne ko njàng mépp mooy lii nag, mooy jub rek. Nit ki lu mu bari bari xam-xam te jubul amul solo. Fal ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun maha diraaya. Nee na xam-xam daal du riwaaya yu bari, waaye xam-xam dëgg ak leer la. Ak leer mooy lan? Mooy ak njub, njub ak Yàlla gi. Moo tax Yàlla na Yàlla sóob ci njub ak sunna yonent, njub ak yonante bi ak saxaabaam yi. Wax na ni sëñ bi daana wax ne bàyyi wax lu dul dëgg moo gën jàng Alxuraan. Ndax boo bàyyee wax lu dul dëgg sa xol leer na. Alxuraan ji ngay jàng sax di ko jàng boo ko doon takraar ay yoon te doo wax dëgg tamit amul solo. Moo tax dëgg rek moo am solo. Moo tax muy wax ne bàyyi julli, dana wax ne bàyyi bàkkaar yépp, maanaam bàyyi yu bon yi araam yi moo gën def yu baax yi. Ndax boo ko bàyyee rek taqatoo dara. Ki defatul lu bon même bu jëfut taqut, deful dara. Moo tax ñu bëgg te yooyu sax yu baax yi di ko def day tax doo mën a def yu bon yi. Inna salaata tanha anil faxsaahi wal munkar. Julli day tax doo def lu bon, yu bon yi nag bàyyi yu bon yépp nag mooy bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyi fen. May jéggalu baat bi noonu moo koy tudde, waaye bëgg ñu mu leer. Am na ku ma sa dikk ci yonent bi ne ko sama xel dafa naqari, dama bëggoon diine ji nga wax ma ci tom boo xam dinaa ko mën a jëfee te mu matale sama lépp. Yonent bi ne ko bàyyil wax lu dul dëgg. Waa ji fekk boobu da daan màndi, di njaalo, di sàcc, di def lu ne. Mu dem bay bëgg a sàcc, daan ne man de waaw, man su ma sàccee, su ma taseeg yonente wala ñu laaj ma loo def nii, boobaa duma leen mën a wax sax, te boobaa dinaa fen. Mu ne ah, dootuma sàccati daal. Mu dem bay bëgg njaalo, mu ne ma wax man su ma njaaloo, su ma laajee loo doon def, dinaa wax dama doon njaalo, te dinaa wax njaaloo ma, te boobaa damay fen, daa di bàyyi fen. Waaw, man su ma naan sàngara, su ma laajee loo doon naan, mën naa leen naanuma sàngara, kon fen naa te kon ci la dem ba bàyyi njaalo, bàyyi naan sàngara, bàyyi fen. Kon loolu bokk na ci jàngoro boo xamante ni sunu askan wi dafa mel ni dañ ci feebar. Ba ci téléphone yi, boo demoon tey nit dalay téléphoné saa yi foo nekk, nga ne ko maa ngi Kaolack, wala nga ne ko maa ngi Mbuur, wala nga ne maa ngi Dakar, te fekk na boobu yaa ngi Tuubaa gi wala yaa ngi yeneen béréb yu jege. Nit di la woo téléphone, nga jox ko di wuyul ma ko, ne ko dama ak ne ko wala ne ko daa jàpp.
Xeet yooyu yaakaar naa ne ko xamoon yi ci nekk ak ni mu garaawe, yow waxuma la def waaye nga koy def loo nit, def yow ci sa bopp ngay def loolu di ko jàngal nit ki nga koy jàngal. Kooku na la ah dafa jàpp de, wala dafa génn, wala nekk fi, wala ñu woola nga bañ a jël, bàyyi muy sone di sone, nga xool numéro bi xam ne diw sàngam nangam nangam moo lay woo, waaye nga bañ a wuyu. Yaakaar naa ne ñàkk a dëggu ak ñàkk a dox ci dëgg dina indi yu mel noonu. Moo tax nit ki lu metti metti rek jéem a la dox ci dëgg. Société bu ñëpp doxee yu ñàkk fayda yoo xamante ni da ngay xam ne ki koy def sax day doyee ci téléphone, dinaa la woo joxaat ma sa numéro, sa numéro dama réeroon nag, sama portable dafa réeroon fan yii dañ koo jëloon numéro yi demaa la ceeg yooyu, amaatuma sa numéro. Fekk na yooyu yëpp demeewul noonu. Ba ngay yëg ne askan yu ñàkk fayda yoo xamante ni nit ku am dignité sax du doxe la noonu, nit ku am fu juddu bu rafet wala fu jikko ju rafet yaakaar naa ne doxale yu ñàkk fayda yoo xam ne nit ñi gënoon a suufe, nga xam ne ku gëmul dara nga xam ne xañ na lan ko waroon a jàppee, ku gëmul Yàlla, gëmul yonente bi, gëmul dara, lay wu doye di la woo xamante ni ku xam dara sax doo ko jéem a kii ci ñàkk. Dinaa la woo ak dinañ déggante, sa numéro changé wul, wala guddi gi mbaa doo fay sa portable, dinaa leen déggante yow kay loolu joxaat ma sa numéro dinaa ko la wax. Fekk ni yooyu yaakaar naa daal amul solo. Te société bi mel na ni dañ cee dem ba dañ ciy tàggatu fi ñu toll, daanaka yooyu ñi la ko dul wax ñu néew a néew néew la néew néew néew. Wala fan yi danaa la woo jotuma la, man kay woote naa ba sonn, du sa numéro mooy nangam, xam naa fi ma nekkoon moo remut nga fi ma nekkoon wala réseau wala damaa woote dugg boîte vocale ak yooyu. Boîte vocale dëgg nag mooy ñàkk wax dëgg, mooy dugg boîte vocale mooy ñàkk wax dëgg, mooy képp koo xam yaa ngi dugg boîte vocale rek daanaka ñàkk wax dëgg nag mooy dugg boîte vocale. Waaw, ñuy wax dugg boîte vocale, waaye dugg boîte vocale mooy ñàkk wax dëgg. Kon nit ki nay xool bu baax a baax, am na ci yoo xam jaru ko daal, dara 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 jaru ko. Wala nit woo la nga naan numéro bi xaw ma ko nangam. Yaakaar naa bu fekkee nekk nga ci kii ak ku mën di doon, ku woote waxtu mu mën di woote, xañ na jël gi daal yaakaar naa ne amul solo. Kooku kan la? Man la diw sàngam, yow la soxla, waaw, wala soxlawu la wala déet. Waaye nit koo xamante ni yow daanaka yow yaay soxla, te yow da ngay woo numéro jàmbur. Bu fekkoon yow moomu ku la wooy tamit du nangoo jël, kon portable ban njariñ lay amati? Bu fekkoon ne yow moom saa boo wootee bu la wooyee doo jël, yow it koo woo du jël, mu def la ni nga ko def, kon ban njariñ la am? Te lii daf nuy jàppandil ci sunu lislaam, dina jàppandil. Ñaata nit ñooy jariñu ci téléphone? Am na laaj ci diine yu bari yu ñuy laaj ay nit yoo xamante ni ci téléphone lañ koy tontoo. Diw sàngam nga woo ko, diw damaa amoon kii benn masla bu mu bëggoon laaj, mu wax la ko, loolu ban yiw boobu. Moo tax ma ne al li yonante bi ne al ikmatu daalatul mooy ñoom bi ñu koy defar taxul woon loolu, taxul woon jàngale diine taxul woon, waaye diine jooju lim téléphone ñaata la jàngale ci lislaam, nga dem ba bëgg koo sàggane daanaka dara. Ñu daal war na noo delluwaat tënku ci sunna si yonante bi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon, waxoon naa ko, nee na woon sama sunna si dinañ dem ba di ko summi di ko wékk ni ñuy wékk ay yére ci portemanteau, maanaam dana réer, dana dem ba nit ñi di ko wékk noonu. Te waxoon na ko, daana àgg nañ ci, waxoon na ñett na ñett si yi njëkk a réer ci sama kii ci lay bokk, lu mel ni miraas, yaakaar naa miraas la waxoon ak sëy, wala bokk xaj na ko teewlootuma, waaye boobu miraas bokkoon na ci. Fi ñu toll miraas daanaka dañuy séddale rek, nit ñi daanaka dañuy séddale rek, waaye miraasatul. Am na kilifa gu baax a baax naa miraas bu ca nu mu tuddati nit ñi de, miraas bu fekkee bu ci diw amul mu ñaaw, yaakaar naa loolu doonatul miraas. Ah, diw nag mënu ci ñàkk, diw moom bu ci amul mu ñaaw, loolu kon doonatul miraas. Te moo ne yooyu yëpp dañ koy defaat, dañ koy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina wax ne jàngalewu ma leen ko woon nii de, jàngalewu ma ko woon nii de, nii laa ko jàngale woon. Kon nit ñi nañ tënku ci dëggu, xam ne dëgg Yàlla moo ko moom, di jàngal xale yi dëgg. Xale buñ ko jàngalee lu dul dëgg rek, boo gisee xale yi ku màgg ñiy màgg di màggaale lu mel noonu, liñ leen ko jàngale ci kër, sa baay di génne la ba may ñëw dinaa la indi, dinaa la jëndal oto wala dinaa indi nanga, papa nag ma jëndaaleel tàngal, nag ma jëndaale, nga ne ko waaw. Xañ na yooyu sax ci nar gi nga ko nar te fàtte ko wala dara jàpp la, xañ na loolu du garaaw loolu.
Du garaaw lool ci lislaam ni, waaye dinaa la jënd oto te xam ne amoo oto, wala toogal noppi dinaa la jëndal tàngal, wala demal toog bu ci kanamee su ma jógee jëndal la nangam, te fekk na yooyu kii yoo xale bi waxtu loolu nga ko wax saa booy dikk moom lay xool, boo ko indilul rek. Te li gën a yéeme, ñaar ñii ku ci tàmm loolu moom baaxul ci yorum kër. Ñaar ku leen tàmm wax dara, sa doom ak sa soxna ak koo ilif, maanaam ñoom duñ la mën a wax ne la waxoo dëgg di ñëpp di ci teg seen làmmiñ, ñëpp di ko dégg, déedéet. Ci biir rondal gi nu mu tudd, ci biir néeg bi lan la koy wax? Ah, du wax dëgg de, déedéet, du wax dëgg. Xoolal waa ci maa ngi seetaan fan yi lu mel ni théâtre yi sax yenn saa nga gis ci yoo xamante ni xañ na am na ci ñu leen contre, ba ci film yi nii def ci yonent bi am na ñu leen xaw a contre tuuti. Waaye waa ji maa ngi ko seetaan, fekk ne waa ji yaakaar naa ku jigéen ki dafa yoroon ab natt, ndaw si di ko di ñëw, mu séen ko muy ñëw, mu dugg ci biir ne ko bu dikkee ne ko nu mu dugg ci biir di ko làqatu. Mu dikkee jëkkër di laajte, jëkkër ji ne ko daa génn. Waa ji comme moom ne nin koy wanee ci film ab kaw kaw la, naa jëkk-jëkk naa dee naa ko déet, yaakaar naa génn, xaaral xaaral ma xool, dikk fekk ko ci wetu salle de bain bi, naa ko génnal génn, da koo jiital sax dikk gis ko ne ko ñëwal, kii da lay seet. Xoolal loolu, yaakaar naa ba ca toppaat sax boobu moo gën a xorom. Booba waa ji jëkkër ji la, jëkkër jee ko wax na mooy waa ji nekk ci kaw, xam naa li may wax ñi seetaan théâtre dañ ko am. Bu mu dikkee daan ne ko bu dikkee ne ko damaa dem xaw ma building, xaw ma fu mu ko waxate, ne ko kum diggoonam xar te joxu ko. Waa ji waaxu si di ñëw, mu dikkee mu ne ko dama bu dikkee ne ko damaa dem, mu dikk ana diw sàngam, ne ko waaw diw sàngam dafa génn, fu mu waxoon, dafa waxoon day dem, fan la waxati woon, fan fu mu doonati sax, kii foo waxati woon ne fa ngay dem, mu daal di koy génne. Waaye yu mel noonu dafa bari ci am, da ngay dégg diw dikkee ne ko sama papa daa génn, ana sa papa, ne ko daa génn wala nekku fi wala nangam, di ko wax ba danga koy wax. Yor ab téléphone nit di woote, nga jox ko diw mu wuyu, bu wuyoo nga ne ko daa génn, wala mu xool bu wootee numéro bi fekkee xamoo ko, bu xootee kan la, waa ji laaj ko ko ca kaw ne ko diw sàngam la, kan la ko kiy woote kum doon, mu ne nangam, bu nekk mu ne ko jox ma ko, bu dee kenn ah daal di koy liyaar. Xanaa bu doon télé laay waxee sax ni may bëgg wane nii ñi koy def di def ñu bari neen ko gaaw a xam, waaye comme rajo la mooy ngay gis daal waa ji wëndeel ko loxo bi nii, bu dee koo xamante ni waa ji tudd na këram kooku, mu ne ko man la Modou Diop, ah nañu man la Modou Diop, man la ministère sàngam nii, man la Modou Diop ministère, mu ne ko ah kon indi, daal ne ko nii loxo yi kuy woote noonu, man la bàyyi Sàmba kii daal di nangam. Yooyu daal sëñ bi yaakaar naa ne wax dëgg yàlla ñi koy def ba noppi di waxuma la ñoom, bu doon ñi am ñoom lay yem sax, waaye di ko jàngal ki ngay def ne ko daa génn nag nangam ak nangam. Dëgg yàlla loolu ku ci yaroo tamit, te ku yaroo ci loolu faaw nga tari ko moom. Dëgg yàlla yooyu it yaakaar naa ne amul woon solo. Wala diw dafa génn ak diw daa tëju te fekk tëju, diw génn naa, ah xaw ngaa juyoo ak moom ak mel noonu. Bàkkaar yoo xam yu ndaw yoo xamante fi mu toll nit ki day dem ba yooyu day fóot, day taq ci moom ba fóot ko sax du mën daal. Boo demoon ba di ko aaye, di ko jàngal ba koo dindi ci moom, te di nga ko saxal ci xale bi wala nga saxal ko ci jigéen ji ba bëgg koo dindi dootu deñati. Di nga gis koo xam ne dangay xam ne xeetu xolam du ci jàpp lu baax, lu rafet lay wax, lu kii, waaye lay sikkam dëgg mooy ñàkk wax dëgg. Mën naa jël alalam may la ko, mën naa jël nangam. Da ngay gis sax ñoo xamante ñàkk wax dëgg dem nañ ba ñuy àgg di diggee sax te duñ ko man, duñ la ko def. Naa la ah yow soxla nga lii, loolu koy xaw ma am naa ci kër ga ñaar yi, boo dikkee ma jox la benn bi. Lee bu subaa yónnee fa ngay yónnee, man ngay yónnee xale bi mu am 18 ans, yónnee ko di ko yónni muy bàggante ba daanaka 80 ans dina ko mën a am. Daanaka diggante bi nga ko yónnee muy jëli yónneen baaka dem ñu koy jox ay rendez-vous, daanaka dina ci xaw a bijaaw. Ci nit ñi am na ci ñoom dige moom dafa mel ni dañoo yor xolu dige daal, xam xolu dige nu muy mel. Am ñoo xam boo demoon ci ñoom tey lan la war a mën a fajal, dañuy xam ne ñoom mënuñu ko, waaye duñ la ko wax. Bu subaa na nga ñëw ak fan yi rek moom na nga ko kii, fan yi di nga xam naa fan yi dinañ gisee, wala fan yi na nga fi dellusiwaat, nga dellusiwaat fa mu koy da ngay bàyyiwaat, xam naa ba kii weer wi dee la premier wala la 5 daal nga ñëwaat, lële nga ñëwaat ñu ne la nanga Nga dikkaat yee sa yëf yi dama ko fàtte woon, xam naa fan yi moom dinañ ci waxtaanaat, dinaa ko kii noonu, te fekk ni yëg nga ne yow mënoo ko wala doo ko def. Loolu nag li gënoon mooy mënuma ko, ah sëñ bi li ngay wax moom wax dëgg Yàlla mënuma ko. Waa ji day féex noppalu, yéen ñaar ñëpp ngeen noppalu, waaye di nga tax moom du noppalu, yow doo noppalu. Loolu it amul solo. Te loolu dem nañ ba ci société bi moom, ku loolu ku ci jaarut sax amul, xanaa kenn ku jaarut ci mbir moom. Xam naa li ci gën daal wakkiirlu ci Yàlla, lu nekk nga wakkiirlu ci Yàlla, du ñàkk sabab nag, nit da ngay sabablu, ndax nit xam nga tey soxna si ngay ngoro mu ne la bëgg naa la, faaw nga dindi sa alal di ko jox, mënoo am benn firnde bu la mën a leeral ne la bëggu la. Boo ñëwee mu toog waxtaan ak yow, attan na dem sax wuti boisson jox la wala attaayam wala nangam, kooku bëgg naa rek nga yàpp. Mën ngaa dem ba waxtu sëy ba war a tasu, ñu dem ba nga bëgg koo fas mu lànk ne la bëgguma, ne bëggu, génnaat ja. Loolu doo xam ne dëggu la, te loolu lu araam la. Nit ki nga xam ne ñàkk bëgg a tax muy joxe alalam, te yow xam nga ne bëggoo ko, waroon ko teel a wax loolu. Nit ki dikk tamit di ko laaj diw sàngam nan la mel, bëgg a takk soxna wala kuy takk soxna wala koo xam ne dafa am fu mu bëgg a takk soxna, ay nit dikk wala ay mbokkam dikk ci diw sàngam ne ko waa yow xam nga diw sàngam da bëgg sama doom la, xawma lu ma ko dara, yow nag laa doon laaj ba xam nu mel. Ah yow la nga ca xam wax ko. Bu fekkee waa joo xamante ni du yor jabar day wàcce, wala waa joo xamante ni jabar mun koo yor wala day def lu bon, wala boo ko yoree coono bu mettee ci da xam nga jikkoom daal, te jikko yun gërëm yu lislaam gërëmul la, sañ nga koo wax, du yàq deram, waaye sañ nga ko ne ah moom da xam naa ne taxut mu kii noonu, taxut mu am fii de, wala jabar ju mu yorit nangam ak nangam. Boo ca xamee lu rafet yi tamit ka saalika naka noonu, xam naa ci lu rafet. Xam li ci bon daal mooy nëbbal ko ki lay laaj, xam ne kii am na sikk ba noppi ngay nëbb sikk la, ba noppi jàppoo na ah man ngay xamoon naa ne du kii, waaye lu ma ci man loolu du ma ko wax, loolu kay dara jarul ma koy wax. Bu fekkee dëgg dara jaralu la nga koy wax, ah waaye loolu mooy lan, dëgg dara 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 jaralu la nga wax dëgg, loolu kenn xamul lu mu doon. Te dama wax nga seere nit ki li nga xam ci moom, seere ko ci. Xanaa xamul ne seere ba ci néew bi faatu sax dañuy laaj seere, ñi ci xam seere suñ ci xam ku nekk seere la nga ci xam. Te léegi da ngay gis nit ñi di ko def, nit ñi yenn tay nit nelaw ñu xam ne nangam, xam ne nangam ak nangam la doon, ay moom te ak baax, waaye ñu moom jullit la, moom koy daa bëggoon jaamu Yàlla wala daa defoon nangam, moom koy nangam, wax ko bari. Te am na yu bari yoo ci xam, xañ na boo mënta wax it yaa nga ca kii, waaye ku nekk xam na ne jàjjay ci tamit baax na, kii lim nekk woon du nekkin wu kii, xañ na loolu. Te seere soosu dañ koy jàpp, seere soosu ngay seere, seere daal xañ na boo ca mënta wax tamit seere Yàlla jéggal ko wala ñaanal ko, waaye amaana daal jël dëgg lu du dëgg wodde ko, jël lu du dëgg di ko jéem a wodde dëgg te fekk ne du dëgg, loolu du jot. Dëgg daal danga koy wodde dëgg, lu du dëgg nga xam ne du dëgg. Yàlla dafa bëgg dëgg ba ñaari way njaalo yi sax dafa wax ne ñoom ñooñu nan dencante, ñoom ñooñu ñaari way njaalo yi nga xam ne ay way njaalo lan, ñoom ñooñu nañuy dencante, ñoom ñooñu nan leen dóor nangami yar suñ defee nangam, nan leen def nangam ak nangam. Yàlla dafa bëgg dëgg ndax dëgg te fi ñu toll boo gisee ñoom ñooñu wax ne nan leen dóor fii ndax loola wàcc leen, la tax mu wax leen ko mooy ëllëg yomal xayam ci néeg malaaka ak ñépp ay teew, ñu yëkkati la ba ñépp seen la, ñu ne diw ak diw ñoo doon def nangam, ñu lay dóor foofa dóor yooyu. Kon moo tax boo bëggee ñu bëgg bàkkaar bi wàcc la mooy nga dindi ko, ndax sobe ndox rek du ndox rek koy raxas, waaye lu takk tilim moom ndox ko koy dindi. Ni tilim di dindee ndox nag ni la bàkkaar boo ko defee li koy dindi mooy tuub ak génn ci ak jéem caa moytu. Bàkkaaru mooy Yàlla nag nit ñi dañ koo xeeb, ndax loo xamante ni soo waxee lu dul dëgg, am nañu boroom xam-xam ñenn ñu wax ne ñàkk a wax dëgg dañuy wax ne fen wi day dem ba aras mu yëngal aras, ñu ne fen nangam. Am na sax boroom xam-xam yi wax ne déet du demee noonu, ni muy demee daal mooy nit ki su waxee lu dul dëgg, Yàlla su waxee lu dul dëgg daal day dem ba aras, ñu ne diw doomi diw ak diw fenam waa ngi nii.
Waaye aras gëwuma ne loolu mën na koo yëngal. Xañ na ñenn ci ulama yi wax nañ ko, xañ na mën naa am wala boog ñenn ñi daal di leen ko jàngalekat yi daal di leen koy leeral noonu, waaye am na ñu wax ne noonu lay dem. Xam ngeen ne tamit dëgg saaba yi dañ koo nangu woon. Seydina Omar mi gënoon a bëgg dëgg te dina ci dox te ñëpp xam ko ci, fu ko dëgg ma sa fekk. Xam ngeen ne bi mu demee, du ngeen fàtte mukk boobu mu demee fekk ñun ko ne dañuy naan sàngara ak dañuy def nangam, mu toog ba guddi mu yëddu leen, jaar ci bunt bi xëtt sàkket bi jaar fa. Mu demee fekk leen ci néeg ba bëtt, dikk ne leen yéen da ngeen di naan sàngara ay ci jàpp. Am ko ko ne Seydina Omar baal ma wax, yow Seydina Omar ñun def nañ njuum te waaye yow def nga, ndax yow bi ngay dikk jaaroo ci, te alxuraan dafa wax ne kuy dikk yow dangaa def tajasus, dangaa dikk di ni yëddu seeg yooyu, te alxuraan dañ ne bu ngeen di dugg ci néeg jàmbur tamit na ngeen aw ci bunt ba, te yow bi ngay dikk awoo ci bunt bi, bi nga dikkee fëggoo. Seydina Omar nag waaw loolu nga wax dëgg la, waaye yéen it def ngeen lu dul dëgg. Nangu na dëgg ki ko waaji wax, waaye nangu na ne ko ñoom defuñu dëgg. Am na mbedd moom jaaroon, xale yi seen ko yii Seydina Omar, Seydina Omar, Seydina Omar, ñépp tasaaroo daw. Benn xale bi moom toog rek, toog bu Seydina Omar dikk ne ko waa yow lu tax ñee daw te dawoo? Mu ne ko ah man Seydina Omar lu may dawe, man defuma la dara, mbedd mi tamit xatul ba tooguma foo war a jaar, defuma la dara, kon lan laay dawe? Mu ne ko waaw, daal di koy neexal sax, am nañu wax ne neexal na ko ndax dëgg googu mu ko wax. Loolu nag dafa baaxoon lool ci képp koo xamante ni dëgg jóge na la fenn fu mu mën di doon rek nga nangu dëgg ko. Waaye nit ñi daal boo seetee jëfin yi di nga xam ne dëgg daal wax dëgg yàlla, yàlla moom dëgg du fi jeex, waaye mi ngi tumurànke ci nit ñi. La moo waxoon ne dina dem ba jamono dina jël ngëm gi day wàññeeku ci nit ñi, waaye ngëm yàlla mooy ñàkk wax dëgg rek. Ndax ku gëmatut ne dëgg am na, organisation dëgg lislaam nii la, boo demee ba gëmatoo ko, seet ne leneen mën naa am lu bokkut ak dëgg, mooy yàllaa ngi jëlee ngëm gi ci kanamu nit ñi. Te ngëm ñi nga xamee ne ni la njëmbat di suuxat di tooye di wow, li nga xam ne am njàpp day toj, mooy gëm yàlla day toj. Li nga xamee ne njëmbat dañ koy suuxat, suuxat ko mooy wax dëgg. Bu demee ba dëgg suuxatul, ngëm yàlla amul lu ko suuxat, mooy jàng alxuraan ak wax dëgg. Ndax wax dëgg rek. Waaye bu demee ba bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen nit indilee xabaar, bu leen gaawtu ci xabaar bi, na ngeen koy vérifier ba xool ko ba xam ko. Mooy lii suñ mbokk yi di def rek, xabaar yi ni indi daanaka lu ci nekk la ci gënan daal da nga gis ñu bari di ca débat, di ca wax loo xam ne du dëgg, diw naa nii la ak nangam. Toujours bu ñu doon peese, bu fekkoon lu ñu wax ñu peese ko ci lu dul dëgg, ndax di nga gis nit koo xam li muy wax moom leer na la am lënt la, xamu ci dara dara. Yenn saa yi nit di la nettali loo xam xam nga ne yow xamu ko, ñu nettali. Du ngeen fàtte mukk suñu jàmbaar yi Sëñ Blaat wax na man daal yenn saa yi nit dikk fii di ma wax loo xamante ni damay xam ne du dëgg, damay dégg li may wax naa ma du dëgg, day kàcc day kàcc, man damay rus sax ba defee ne ñoom mi ngi koy dégg. Damay rus ba xam ne nitu yàlla xam nga def noonu dina jékki-jékki wax baat boo xam ne da koy rëcc sax, day mel ni da koy rëcc. Te loolu yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko. Sëñ Blaat bi wax naa man yenn saa yi nit dikk fii waaye sama nopp yi day am lu toog naa du dëgg de, du dëgg, day kàcc. Nee na man damay defe ne sa dégg na ko moom. Te nit ñi amuñu kenn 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 ku rus a wax lu dul dëgg, seen intérêt bopp ak seeni njariñ ak seeni avantage ak lu mu rëy rëy nit mën naa wax. Ngay dégg sax ah waaye man kat loolu laa boobu mën a wax, xam su ma ko waxul woon loolu affaire bi gara moo tax ma ne ko nag nangam la demee nangam nangam, xam nga su ma ko waxul woon lool man kay kii naa, waaye nag loolu jar na ko daal, ndax bu ma ko waxul moom xam nga du jëli, du xam ni mu demee. Moo tax ma wax ko ne ko nii la, dinaa kii dafaa jaar wax lee, man it dinaa jaar wax lii. Dëggal loolu, kee dafaa jaar waxul lu dul dëgg, man kon faaw ma jaar fa wax lu dul dëgg. Kon dëgg lan lay jariñati? Gannaaw dëgg moo amatul benn avantage bu ko nit ki mën a amee. Nit kay dafaa jaar wax lu dul dëgg, man ma jaar fa wax dëgg, yaakaar naa loolu moo gënoon a jub. Waaye diw dafaa jaar wax lu dul dëgg, ah man it ma dikk fa jaar rek wax lu dul dëgg. Moo tax affaire bi noonu lay dem. Man sëñ bi noonu rek laa waxee. Daal yaakaar naa ne jaroon na yar ko yar, surtout yar ci jigéen ñi, ndax fi ñu toll dinañ dem am na sëy yoo xamante confiance amatu ca. Bari na sëy yu tas yoo xamante ni du ñàkk sax man, waaye confiance ba mooy ñàkk xam Ne ko góor ki dëgguwut wala nga xam ne yow ku jigéen ki dëgguwut. Te loolu dafa bari ci affaire sëy yi, koo xamante ni du dëggu doo ci xam dëgg. Te sëy dëgg rek moo ko lal. Ba ci doom jooju ñoo doon wax, yëg ne ki nga koy séqal, ki ngay séqal lii ngeen di séq muy wàllu sëy wi, ku dëggu la, koo xamante ni ku dëggu la. Waaye bu dëggu amul rek lënt dina ci am. Te lënt moom ku ne mën na koo dindil sa bopp. Am na ñoo xamante ni buñ toogee seen soxna bu wootee téléphone ñu coupé wala ñu def silence. Am na ñoom bu ñuy dugg ci kër gi rek daal def silence seen appareil, ku woote nangam. Am na ñoo xam bu seen borom kër dugg si tamit ñu daal di fay sax. Am na ñoo xam dañuy àgg sax fay seen portable, kenn du leen woor dara, lu dégg mu sone wala ñu def silence wala ñu message. Xam naa daal li gënoon mooy ñu fexe ba nit ñi daal ñu yar leen ci dëggu, surtout njaboot gii di ñëwaat, nga xam ne mag ñu baax ñu bare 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 dem nan, te jàngal leen seeni jikko ak seeni kii mooy dëgg. Fi ñu toll bari na commerçant yu perte yoo xam ne la leen pertal nit ñi ñàkk leen a wax dëgg. Mu ngi koy bu altine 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 kay dinaa ñëw fay si moom, altine kay bu ngéntee ba ci suba kay wala ba ci ginnaaw suba dinaa man kay su ma ceetalee wala su may àgg rek di la ko mandat, man kay su may àgg rek di la ko yóbbu, man koy daa am lu may séentu loo xam ne léegi mu ñëw, buy ñëw rek yaakaar naa dina ñëw samedi wala dimanche, yaakaar naa dina ñëw. Loolu yaakaar naa ne li mu tas te ñàkk a wax dëgg li mu indi ci société indi na màbbu na ay lu du dëgg. Ndax dëgg dañ koy fonde, dëgg dañ koy fonde, dëgg dees koy jàngale, dëgg dees ci tàggatu. Nga ki tàggatu wut ci dëgg du mën a wax lu du dëgg, waaye ki ci tàggatu daf koy mën. Nga daal li gënoon a dal xel daal mooy nit ki boo déggee ñuy wax ne Musaymatul Kasaab, yonente bi salaa salaam nee na dafa mësu yónnee ci yonente bi ne ko man yonente laa comme yow, genn wàll suuf gi yaa ko moom, genn wàll suuf gi maa ko ilif. Yonente bi salaa salaam daal di wax ne ko ay ndaw de kenn du leen rey, waaye bu du woon loolu yow dama lay dina leen di rey. Boo demee ne leen ko day fen, waxul dëgg, Yàlla du yónniwaat benn yonente bu dul man. Waaye kooku wax nañ ne daana gis mbaam xuux sax, daana gis xar sax ne xar la, suñ borom soppi ko mbaam, ndax ñàkk wax dëgg gi mu ñàkkoon a tàmm ba lum ne loola la Yàlla ku neenalal ko tax mu def ko leen. Bu gisoon aw fas ba ne fas la, suñ borom soppi ko ginaar. Loolu nag day dem ba am ci nit ki. Am ñoo xamante ne nag ci loolu lan, am ñoo xamante ne moom dañ koo def métier di ko liggéeyee. Am na ñoo xamante ni dañoo tàmm loolu ba mënatuñ koo bàyyi moom. Fukki baat yun la wax, juróom-ñett yee du dëgg, ñaar yi mooy doon dëgg, te ñaara yooyu dootoo ko gëmati. Boo di nitu tawxiid dëgg dootoo ko gëm, ndax da ngay xam ne ginnaaw li gën a bari bu doon benn sax, wax naa la léegi ne la saxaaba yi ñi doon gëstu addis kun mas a xam ne benn baat wax nga ko boo xam ne du dëgg sax dañ koy kii. Xoolal ki doon gëstu ji addis bi mu dikkee benn xesa, benn boog benn histoire, benn taarix bu mu gëstu, ñu ne ko diw sàngaandu boo ca demee di nga ci am lu leer. Mu paase dëkk dem ba dëkk, bi mu dikkee fekk waa ji mi ngi defar ak mbëpp, di ci mbëpp di ci fiir ay picc. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko fekk ko foofa di ko laaj. Mu ko fekkee mu ne ah yow de dootuma la laaj, laaj bi ma doon laaj de la ko bëgg laaj de dootuma la ko laaj. Mu ne ko ah te ngaa laaj rek, moo xamee wax la rek. Mu ne ko déedéet, ndax li ma la bëgg laaj, picc yee di ñëw nga leen di mbëpp, boo leen waxoon dëgg du ñëw. Sa pepp ma nga leen duy sifal, nga leen wisal, defal leen ndox ne buñ xamoon ne buñ ñëwee da nga leen di jàpp duñ ñëw. Segam ay picc ngay nax nag, ay bàyyi ma picc yoo xamante ne ay janaaw la nga leen di nax, est-ce que maa nit? Segam picc nga àttanuta doye di nga ba mën a nax lu ba mën a wàcc bay nax ay picc, yaakaar naa ne war nga kon segam nit ñooñu nga doye di, est-ce que maa nit? Kooko ca la demee ndax gis jëf ja. Loolu nag àgg nañ ci fi ñu toll, ku lay wax dëgg bareetul. Nit ki sax fi ñu toll pour mu bàyyi ay nit ñoo xam ne daf koy bàyyi ci wetam ngir ñu koy wax dëgg dootu ko am. Ku koy wax dëgg sax mu écarté la, boo waxee dëgg mu ne nanga ko génn. Bu dee nit kuy wax dëgg di xalaat nanga wax ah Sori moom day kii nangam. Te moo ne de am na ku ma wax ci sun mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ bi, nee na am na ñett wala ñeent ñun jëloon ne ko li tax ma indi la ci kër gi, ay kilifa ko jël indi ko fa de, xëy na bëgg maa tudd nam demee woon, waaye ay kilifa la ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu fa dikkoon, ñoo xam ne dañoo nekkoon toogoon ñëpp di leen déglu, ñu toog xalifa li gën a gàtt. Indi woon nañ fa nit ne leen ñaar yéen ñi indeewuñ leen fii lu dul du fi amee ak mënu fee ñàkk, maanaam du fi amee ak mënu fee ñàkk, loo xamante ni waru fee am du fi amee mukk, loo xamante ni daa war a am kenn du mënta fexe ba du fi am. Te yooyu bu fekkee béréb yi loolu daf ci am koo xamante ni dafay war a amee, ñu ne du fi amee, maanaam ña fa nekk fexe ba du fa amee. Mu ne leen yéen ñi nag li leen fi tax a ñëwee du fi amee moo leen fi indi ak mënu fee ñàkk. Waaw, te loolu lu am am solo la, kilifa mënu fee ñàkk. Am na kenn ci ñu baax ci njaboot ñoo xamante ba ñuy dénk kilifaam dama wax ne di ngeen dem ba di ngeen àgg ci Ahmadou Ndiaye Ngiraan moo ko nettali woon de. Waaw, sañ ngeen ko, man ngeen ko, su ngeen ko defee di ngeen su ngeen ko defee génn ci. Mu ne leen suñu Modou Moussa ne leen sañu leen ko, mënu leen ko, su ngeen ko defee du ngeen ci génn. Allahu akbar. Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi ndeysaan, yàlla ko yàlla dolli ak wér, ndax yooyu moom da cee def taxasus ba nga xam ne tubarfakal la waxtaanam, message am moom day jàll bu baax a baax. Waaye nit ki daal li am solo mooy nit ku dëggu, ku dëggu. Waa ji nee na lu metti metti rek waxal dëgg. Dëgg sax du metti, saa boo ko waxee la ca doon metti yàllaa la koy dindil, la ca doon metti yàlla moo la koy dindil. Yoreel nga nit mu dikk di la fay si wala nang awma ko, fas yéene naa ko fay, waaye suba dinaa ko def, ginnaaw suba dinaa ko def, am yónnee naa ko, dinaa la ko envoyé, am na ko ma fa yónnee léegi ci kanam tuuti, xaar ma tuuti dinaa yónnee léegi ci kër ga, ba nga fa jógee dama ko fàtte, si yëf yi di nga ma ci wax dara, dama ko fàtte ba nga ma ko waxee daal, waxoon naa kii mu fàttali ma ko, waaye daal fàtte naa ko lool. Yu xamante daal wax dëgg yàlla yu tooyee di la, yoo xamante daal xam naa thème bi neexul la waxtaan, ndax da ngay dem ba mu wër la ci côté boo xamante ni doo xam sax yow fan ngay tàmbaleeg, fan ngay jeexaleeg, fan mooy digg bi. Xam naa daal yàlla nu yàlla teg ci njub ak yonente bi, te yàlla dëggal suñuy kàddu, te dëggal suñuy kii. Wala fi dañuy wax ne dëgg bu jógee ci làmmiñ, ci xol rek la jëm, su jógee ci làmmiñ ci nopp lay jaar. Waaye yal na yàlla jëgale sunu wax ji ci sunu xol te jëmale ko ci xoli nit ñi, te yàlla defal nu ci lii ñu def. Bu dee jàngoro joo xamante ni feebar la boo xamante ni am nañ ko, yàlla nañ ko yàlla saafaraal, te yàlla saafaraal ko képp ku ko yor, te ñaan yàlla nag mu jël ko ci yow, ndax yàlla da ngay sabab. Am na ñoo xam dañ koo jàppe métier di ci liggéey, jàppe ko métier di ci dox. Dëgg duñ ko wax, duñ fekk mu ko fi wax dëgg. Loolu nag mooy ku yàlla muur, ku yàlla namut ci aw yiw, ku yàlla namut ci yow ak texe ak mucc moo lay xañ dëgg. Yàlla na nu yàlla niital dëgg ban mën cee jaar, yàlla na nu yàlla ubbil lépp luy porox ndollu dëgg ñu jaar ci, yàlla na nu yàlla wërsëgale dëgg, yàlla na nu yàlla cëral ci dëgg ci ñun, cëral nu ko ci sunu njaboot. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah.